Ñu bëgg maa salteel, bëgg maa sànni ci kaw murid yi. Boobu déwénee ngeen xam ne léppay dëgg. Bu ñu fi Yàlla bàyyi te ñu fekk tatal ko. Baasuma, baasluwuma, dinaa wàcce kaamin, dinaa jàng xasida sama kër. Ku ñëw ma bernel la, jox la nga lekk, jox nga nga naan. Ku ne dem vidéo doy na sëkk. Bu ma kenn vidéo foofu moo kenn. Man nag li may sol dinaa ko sol vidéo dugal, ndax sax tubaarkàlla doo invité say nit ba pare di sol ay sagar. Waaye ay affaire lu dem nii nii, ñu may sànni ci kaw murid yi, di ma sànni ci kaw tijaani, di may indil ay problème, ñu may ñaan Yàlla. Te ba sëñ Touba di dem géej, sama maam taxawul sax fa mu doon demee géej. Liggéey sëñ Touba bi bu ma ko yokkul duma ko sànni. Te sama sëriñ bi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, muy Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ree ma kunta bàyyi sëriñ Abdou Karim, ñaanuma Yàlla mu mer ci man. Yéen xamoo leen ma, sénégalais yi. Man ci diine gi ma nekk kafuma ci, réewu ma ci de. Man diine gi ma ne kafuma ci, réewu ma ci. Waaye siw du jàmmi borom. Xam nga Touba ñi fa siw bari nañ, ñi fa baas bari nañ, ñi fa puukare bari nañ, waaye ñoom duñ leen gis. Man lañu gis, maa weex dunk. Yii baax na, yooyu yëpp duma ko defati. Doy na sëkk, doy na sëkk. Dina de xam nga lu ma sekk Touba léegi lan laa am Touba. Bu màggal jotatee ma teel a dem jàng samay xasida, dalal gan yi, defar lépp lépp loo xam ne baas ak ay puukare ak nit ñi ñëw solu baas vidéo yeeg yooyu, comme bëgguñu ko dootuma ko def. Man bisub sëñ Touba bii duma bokk ci ñu koy saltel ba koroog yombal xiyaam. Xalaatuma ko sama àddina. Luñ ma fa tere ma bàyyi ko, barke Seydina Muhammad. Man luñ ma fa tere ma bàyyi ko. Moom kay pour jël ma rek dóorati ma ci kaw murid yi, naan murid yi xool leen Maam Ndiaye. Te man li ma fa nekkee jàmm laa fa nekkee, salaam la baax la ma fa def lépp kenn gisu ko. Lu bon lu te amul sax lu bon, ndax baas bi ma baas, kuy ñëw dangaa muuru, kuy ñëw dangaa mu sóoru. Waaye xëy na nit ñi duñu gisee wuñ ko noonu. Léegi nag yow da ngay jéem a rafetal sa vie, rafetal sa àdduna. Sëñ Fallou du ma teral ma egsi ba fii bëgg koo yàq, xalaatuma ko sax. Man damay teel, damay tere ndigal, xaw ma nuñ koy waxee, damay jëfe ndigal di bàyyi ay tere. Lu ma def ñu ne ma déwén lii nga def daa ëpp, du ma ko defati. Ñoom nee nañ ma or boo am taqal, yére boo am solal, kenn terewu la lool. Waaye bul nangu puukare, bul nangu puukare, bul nangu ñu def loolu daraay ñàkk fayda loo xam ne sëñ bi diglewu ko ci dëkk bi. Te loolu ñu ma wax noonu ci laay sukkandiku de. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, man murit laa. Ne nii toogaay Jésus Christ rek laa toogee ci réew mi. Kenn du ma sànni fenn, kenn du ma dóor. Ba pare màggal bu jotee sa maatutul nekkati di ci waxtaan naan màggal gi lii, màggal gi laa, ma muy am empreinte, nit ñi di préparer di ñëw ci man. Du ma ko defati de. Fi ne màggal gi bu jotee nit ñi croiser les balaa, nii laay croiser les balaa. Bu heure dem jotee ma ànd ak nit ñi dem. Su ma demee wàcc samay kaamin, sant sëriñ bi, santale ko, berneel ko, dem sama yoon. Fi ne màggal bu jotee nii ngeen ci toogee, nii laay toogee. Maam Ndiaye yaa ngi pare màggal gi? Ma ne yëfi murit, pare naa màggal gi kay. Maam Ndiaye, màggal gi kañ ngay dem? Ma ne leen dañuy sant sëñ Fallou rek, gërëm sëñ Touba. Suba la ñuy dem màggal. Ngeen ñëw ci dal ba ma jox leen ngeen lekk, wàcc samay xasida. Bu ngeen di ñibbi si ma ànd ak yéen ñibbi si. Kenn du ma dóor ci kaw murit yi, barke Seydina Muhammad, kenn du ma ci dóor. Tey am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon ñu génne ma Touba. Waaw, léegi nag loolu noonu doo leen ko may, loolu doo leen ko may. Damay toog rek gërëm Serigne Touba, sant Serigne Fallou Mbacke, Fallou aw bu sa jox réew ma càmmiñal maree ma kunta. Ni ngeen di préparé laay préparé, dootuma ko waxtaane, dootuma ne màggal gi, dootuma ne lii. Su màggal desee un mois ma dem tukki jënd samay bagage, préparé sama kër. Bu màggal desee 4 jours ma dem ubbi sama kër, dalal gan ni ñu màggal, ma jàng xasida. Su màggal nu màggal 2 jours ma tëj sama kër ñibbi si waat. Su weekend jotee ma dem sama kër, weekend Touba, dem jeyal sama sëriñ Fallou aw bu sa jëx réew ma, mu yaa mu yokkal ma sama mu yokkal ma samay tiyaaba, wàññil ma samay bàkkaar. Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu rek laa toggee ci réew mi. Comme yéen da ngeen a taxaw rek pour bëgg maa jaxaseeg àddina, jaxase ngeen maag monsieur le juge, jaxase ngeen maag commissaire, jaxase ngeen maag policier yi, jaxase ngeen maag Yàlla, jaxase ngeen maag yonent bi, doyetu leen. Ngeen di bëgg maa jaxaseeg sëñ Fàlloog Seexul Xadiim ak nit ñu baax ñi. Laa ilaaha illallaah, duma ci fekk. Bu màggal jotatee suñ ma nee Maam Ndiaye yaa ngi pare, ma ne yëfi murit. Maam Ndiaye yaa ngi pare, ma ne yëfi murit. Looy waajal ci màggal gi? Ma ne leen sotti xam. Looy sol ci màggal gi? Ma ne leen bu bis baa dinaa sañse. Buñ ñee màggal des na 3 jours ma ubbi sama kër, màggal ci jàmm ak salaam. Bu desee 2 jours ma tëj te ñibbi. Lii da laa def fi ne Touba.
Ndax sama kër googu dama cee bëgg a màggal ba Yàlla jël sama bakkan, sama njaboot gi di fa màggal. Yàlla na yéex, kenn du ma jaxaseeg murid yi. Li ma wax dëgg la wala du dëgg? Màggal gi man rek maa sañse, man rek maa takk or, ngeen bëgg maa jaxaseeg murid yi naa Maam Ndiaye Savon day yàq Touba ma hee waay Samba. Ba pare xoolal biñ ma woowee, xam nga ni ñoom woo nañ ma, parce que Seydina Mouhamed woo nañ ma, waaye ñoom chaque jour bu Yàlla sàq rek dañuy xool fin bi fu mu commencé ni ma fu la nit di séntu ci lu bon buñ la fa fekk. Su bisu màggal jotatee, li Seexul Xadim digle ci dëkk bi dee ko def, mooy wàccel sa kaamil, wool ku la waxtaanal ci Seexul Xadim, nga berneel gan yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Li nga am nag muy sa yére ak say or, boo taqal solul, defal lépp. Waaye lépp loo xam ne boo ko wanee ñu ne màggal gi lii wag li, bu ko wanee. Lépp loo xam ne boo ko defee bu ko wanee, ndax tey bu ñu toppoon waxu nit ñi, barki Seydina Muhammad, ñu def lu ñaaw. Boolu nag laa leen bëgg a xamal waa Sénégal, yëfi murit rek léegi na tàkk. Man may taalibe Serigne Touba, di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di taalibe Fallou aw bu sa jëf réew ma càmmiñal mareem ma kunta, xalifa Serigne Fallou Mbacke ñaanal ma, sëñ Abdou Karim ñaanal ma, soxna Baali Muntaxa ma dem fa mu ñaanal ma, nu ñu koy waxatee, sëñ Abdou Karim ñaanal ma, soxna Faati damaa jum, soxna maam Mareem mu Serigne Fallou Mbacke ñaanal ma. Ma nar a këpp sama ñaan gi, xalaatuma ko. Yëfi murit rek, yëfi murit. Maam Ndiaye Savon di nga màggali, ma ne leen dinaa màggali. Ci waawan a ngi nii tey bi ñu xëyee jël sama affiche bi def ci croix, dewuma lay la xëy la léegi dama muus saw bis bi léegi fii laa ko yemale. Yéen xanaa amoo leen léegi dama defaraat sama toogaay, tooñatuma, xullootuma, xeexatuma, rayanteetuma, dóorante. Waaye yow kii du maire ba, yow maire la voyante bi, maire la voyante bi la kay yow. Ndeysaan sama meeru la voyante bi la ki sëye nag jabaru Ousseynou bi moo may may ay kër. Lu ma la waxoon lépp baal ma, man maa sikk sëy ba sama yoon newu sax.
Bi sama yi pare wii nii du ma génn fii. Dafa am ñett
Waa taxawal.
Man de Ami Ndiaye li tax bëri woo fan. Ana saabu yi?
Suba laay xëy si.
Ah, foo xëy si jëm nag bu ñuy indil ay
Waaw, bu ñëwee ma dem si Kumba ja bee.
Bu ñuy indil ay jafe-jafe àddina ak ay problème.
Jot na ma. Bi yaa ko moom.
Yëfi murit.
Pataawaay.
Dem ci sëñ Muntaxa mu ñaanal ma. Su màggal jotatee ma def ni nit ñi, dem màggal sama màggal ñibbisi, baasuma, wootewuma ay jàng, wootewuma ay dara. Damay jàng, damay def comme ni ko sëñ Touba bëggee, ñibbi.
Bayre bu ëpp baaxul.
Bayre baaxul yow. Te boo maa xam nga ni genre bayre yi boo amul ful la dëgg-dëgg dañ lay jaxaseeg àdduna.
Ah, kuy tiitare kay yow lay njëkkee.
Kuy tiitare yow lay njëkkee. Nekkatuma sax si vibes yooyu. Màggal moom lu mënta ñàkk dinaa dem Touba, waaye kon damay bu màggal jotatee damay tukki. Waaye boobaa kon sama sëñ bi, sama sëriñ bi yay ma, sëñ Fallou mii, ma ne ko maag yow ba géej gi fer, bi su ma Yàlla mayee gudd fan ak wér gu yaram ba ma dee, dal na ma sëriñ Fallou ram ma bëgg sëñ Fallou. Xam ngeen ni man sama dëkk pa maam leeraabe la, su ma neexoon dem ba leeraabe, ndax man dañuy, man xam ngeen ni damay màggal sama maam, man dañuy màggal sama maam, xam ngeen loolu. Man leeraabe laa dëkk, man tooroo de laa, dañuy màggal sama maam, waaye dewuma sama màggalu maam, màggalu Sëriñ Touba ma ñor. Andi rek man màggalu sëriñ, man màggalu Seexul Xadim moo ma ñor. Man Sëriñ Touba laa bëgg, man sëñ Touba ki ñoñom laa bëgg, man ma bëgg sëñ Touba. Léegi nag lépp loo xam ni su ma ko defee day andi problème, moo ko defat. Man murid laa, damay déglu ndigal di bàyyi ay tere. Man damay déglu ndigal di bàyyi ay tere. Loo xam ne Touba bu ma ko fa defee ñu yey ma, du ma ko fa def. Xalaatatuma ko sax sama àdduna, baasatuma, defatuma yëf yooyu. Baas moom boo ko defee rek ku ñëppay ñëw, te bu ñëpp ñëwee rek day mel ni puukare. Te man damaa dégg ndigal. Man bañ ma wooyee dama ne lépp loo xam ne def naa ko loo xam ne neexu leen, ñu ne ma ah, ma ne leen maa ngi jéggalu te leen di baalu àq.
Dootul am. Kii di ma woo moom kan la? Allo, waa, ça va bien? Damay direct. Gambu dimi na.
Une entreprise avec un leader remarquable, doté d'un charisme et d'une élégance particulière. L'entreprise est rythmée par un travail dynamique et acharné, toujours au service de son équipe. Une journée particulièrement chargée attendait le directeur de la WBSC avec une multitude de partenaires et collaborateurs à travers le monde qui ne cessaient de le solliciter.
Bonjour DG.
Pendant que les employés s'attelaient à la préparation d'une réunion,
Monsieur Seck, vos partenaires de Singapour ont appelé.
Une fête religieuse est à l'approche. Mais le leader, il lui apparut une image. La photo de Serigne Touba. Le